Moom Abdou nag ci ginnaaw jigéen gi nga xam ni moo ko gën a wóolu ci àdduna, ba mu ko defee noonu mu am confiance ci moom, daat koy jox la nga xam ni moom mooy maam secret jaaro boobee. Moom Abdou nag daal di nekk ca kaw montagne ma, jaaxle lool. Ca anam boobu mu daal di daw, daal di dugg ci fi nga xam ni mooy ca biir kër ga. Ba mu ñëwee ca la taxawee ca fenêtre ba di xool ana naka lay amee solution wàcc fa nga xam ni fa la yéeg ca kaw montagne ma. Xaj bi ak muus mi daal di jaaxle lool. Abdou moom itam di jooy jooy yi metti lool, daal di jaaxle, xamatul naka lay def. Xaj bi ak muus mi ñoom itam jaaxle di xool ana naka la ñuy dimbalee ki nga xam ni mooy Abdou. Abdou daal di jaaxle, daal ni ah man de ndeke soxna si nga xamante ni si moom laa gënoon a jox sama wóolute ci àdduna, wóolu ko lool, jox ko confiance, tey mu taxaw wor ma wor gu metti gii. Toog di jooy jooy yu metti lool. Sala ko nag xaj ba daal di waxee ki nga xam ni moom mooy Abdou. Abdou, bëgg naa nga noppi, sa jooy yi mutu ko. Góor du jooy, góor su jaaxlee day xool naka lay def ba am solution, waaye sa jooy yi bul ko def dara, dina fexe ba dimbali la ba génne la ci situation yi ngay dund.
Abdou wax na dëgg, waaw, dinañ la dimbali ba nga génn fii nga nekk nii, ndax lii moom dafa metti lool te gis naa tamit li ngay dund.
Moom Abdou nag xaj bi ak muus mi daat koy xamal loolu, ni ko dinañ la dimbali ba fexe ba nga jotaat ca sa jaaro boobee, dinañ la dimbali ci lu gaaw lool. Ni ko bàyyil sa jooy yi. Moom Abdou daal di rëccu ana lan la doon partagé, maanaam di waxtaan ak soxna si nga xamante ni si moom la gën a bëgg ba di ko wax secret jaaro boobee. Mu rëccu la ko meer ba waxoon, mu daat koy soog a xam. Di toog di jooy jooy yi metti lool, ni man moom noppi naa ci àdduna, man moom dootuma baaxleeti dara. Ca noona ca la xaj bi ak muus mi daldi xaj bi ak muus mi ñoom ñaar ñépp daal ni cëpp wàcc ci montagne yi, di wàcc montagne par montagne. Ca noona nag ca la ñu daan di ah ñun de ginnaaw fexe nañ ba wàcc, nañu daal di wuti fa nga xam ni moom mooy ca kër soxna soosee. Sori na de, waaye nañu jéem a dem. Xaj bi moom itam di xeeñcu di dem, mu ne ko muus toppal ci sama ginnaaw rekk, bu soobee Yàlla kër gi dinaa ko gis ci lu gaaw. Xaj bi di xeeñcu xet googu noonu muy xetu ndaw si. Moo tax liñ naan xaj fu mu dëkkoon fu ci nekk mën na faa dellu boo ko yóbboo fu sori. Ci la xaj bi nag àndee ak muus mi ni ko topp ma rekk. Ci anam ba mu ko toppee noonu ci anam boobu nag ñuy dem ba ci yàgg sa lañu daal di yemee ci li nga xam ni moom mooy am ndox. Ba nu yemee ci ndox mi, ndox mi bari lool, ñu war koo jéggi. Xaj ni muus ah ndox mi de dañ ko war a jéggi jàll, ndax ndox mii de te man xam naa ni yow moom mënoo cee xuus jàll, man nag mën naa ndox, waaye lenn dee fi sës. Muus kaay ma boot la, su ko defee su ma la bootee dinaa la mën a jéggil ci ndox mi. Su ko defee ñu continuer dem suñu dem. Xaj taxaw ba ci yàgg ni ko muus yéegal. Ca la muus mi daal di waddee rekk daal di yéeg.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek.
La koy seetee. Bu dee ne nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seen i mbir, ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel.
Bi mu yéegee ca la ko nag xaj bi daat koy jàllale, mu daal di jàll ci li nga xam ni moom mooy ndox mi. Ca noonu nag ñu dox tuuti ca kanam, ca la nag daal di yeggee ci kër ki nga xam ni moom mooy ndaw si. Ba ñu duggee ba ca biir, ñoom ñaar ñépp ñu daal di yegg ba bëgg a dugg ci bunt yi, waaye mënuñu ko. Ca la nag ki nga xamante ni si mooy muus mi ni ko: "Xaj, defal ndànk." Si la ñu jekki saayee rek yam ci jinax. Ci la nag ki nga xamante ni si mooy muus mi daal di jàpp jinax ji. "Jinax, jàpp naa la. Jinax, maag yow xamante nañ bu baax, xam nga ma, xam naa la. Lekk la du dara si man. Waaw, jërul ngay xolli bët, lekk la du dara si man. Li ma bëgg renn la. Gis nga bunt bi, dama bëgg nga ŋarañal ma ko ba ma am fu ma jaar, wala boo ko deful dama lay lekk." "Loolu duma ko man, duma ko man. Dimbali ma, ay waay, dimbali ma." "Jinax, defal li la muus wax. Soo ko deful dalay lekk, te man sama yoon du si nekk." Ah, ci la nag xaj bi daal di waxeek jinax ji ni ko: "Yow jinax, defal li la muus wax. Soo ko deful dara dara mën naa dal ci sa kaw, te bu boobaa man mii duma àtte." Ca la nag ki nga xamante ni mooy jinax ji daal di commencé jaaxle lool ci li ko muus wax. Ca la nag commencé di daal di yatt li nga xam ni mooy bunt bi. Ba mu commencé di ko yatt ba ca digg ba, mu daal ni ko: "Jàllal, fii de xaj nga fii." Muus ni ko: "Jinax, bul ma yeb, pax mii nga ma gasal man xajuma ci. Waaw, gën a la yaatal pax mi."
Muus, yërëm ma, fi ne nii may waxee yow, sama wey yépp a ngi metti.
"Jinax, defal li ma la wax, wala nga dem jëli ji sa doom ju xaj ci pax mii, mu dem indil ma jaara boobu noonu ca soxnaam sa." Mu yoot ba jëli ko. Ca noona ca la jinax ji daal di jëli jee doomam. Ba mu ñëwee, doom ji daal di dugg ci biir. Ba mu duggee ca biir, ca fi nga xamante ni si fa la ku jigéen ki tëdd, mu daal di fekk ki nga xam ne mooy soxnas Abdou si daal di jël jaaro ba. Ba mu ko jëlee, mu daal di koy indil ñoom xaj. Ci la ko muus mi daal ni ko këfit rek, daal di daw génn. Ba mu génnee, ñu ànd ñoom ñaar. Ba nu ñëwee ba ca yoon wa di dem di ñibbi ji, ci anam boobu noonu ñu jël seen yoon di dox di dem. Waaye ba ñu agsiwaatee ba fa ndox ma nekk, kii nga xam ni mooy muus ak xaj commencé di werante. Ca la ko ki nga xam ni mooy muus daat koy waxee ni ko: "Yow de xaj, su dul woon mën a tey jii jaaro bi du ñëw." "Waaw, déedéet, loolu mooy waxi lan? Su dul moon mën a jaaro bi du ñëw, man mii xeeñ ci yoon wi ba ëgsi nag, loo ma foog? Déedéet, yow muus waroo wax loolu. Waa muus, xam nga lan laa bëgg xamal sax? Indi jaaro bi ma ŋàbb ko, ndax yow leer na ma danga fee bëgg a nekk di fi indi ay wax yoo xam ni man dara duma ci neex." "Loolu mooy lan xaj? Déedéet, man loolu duma ko def, bàyyi ma rekk. Waaw, ma yor li nga xam ni mooy jaaro bi. Waaye yow danga bëgg lu yomb, nga bëgg ma lay jox jaaro bi suñu demee ci ki nga xamante ni si sama xarit bii nga xam ni mooy Abdou. Yow jaaro bi nga xam ni man mii maa fexeel jinax bëgg koo rey, ma fexe bam jox ñu ko, yow nga bëgg kaa jël ci samay loxo." Ca la ñuy weran muus ak xaj fa lañ fa nekkee di xëccoo la nga xam ni mooy jaaro bi. Xëccoo bi metti lool. Ca la nag jaaro bi daldi daanoo sa ndox ma. Ñoom ñaar ñépp ni tekk taxaw, xamatul kenn ku ci nekk nan ngay wax sa moroom. Mbokk yi, deuxième épisode bi moo nekkoon nii. Bu ngeen bëggee ma dugal la nga xam ne mooy troisième épisode ba, continuer leen di wéy di abonné, di activer seen cloche de notification yi. Jaa ngeen jëf.